Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci njiital Serigne Sidi Mbacke, xalifa njabootug Serigne Abdoul Ahad Mbacke gi, ànd koog mboolem njabootug Serigne Abdoul Ahad Mbacke gépp, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali màggal gi ñu jagleel Serigne Abdoul Ahad Mbacke, di bis bi mu gënee àddina, di 23 fan ci koor yi. Ren ji war a dëppoog dimanche le 14 mai 2023, ñu koy amalee ci Touba Mbacke. Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad di ko yëgal mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi. Mu koy yëgal mboolem njabootug Mamara Mbacke gi, mbokk yi, soppe yeeg wëllëre yi. Mu koy yëgal it jàngkatu alxuraanul karim yi ak jàngkatu xaside yi. Sëriñ bi di ko yëgal it mboolem kilifay diine yi ak kilifay politique yi, di ci jiital président de la République Macky Sall ak mboolem gouvernement am. Di ko yëgal it mboolem parti politique yi nekkee ci réew mi. Di fàttali turandooy Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke yi si taxawaay yu am solo yi ñu doon am ci màggal gi. Commission culturelle ak communication di fàttali njàngum alxuraan gi ak njàngum xaside yi ak mboolem activité culturelle yi ñu fas yéene amal ci màggal gi. Ñu dooree ko ak table ronde bi ñuy amal le 7 mai 2023 bu 17h jotee ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke gi. Jeudi dëppoog le 11 mai 2023, daayira Matlabul Fawzeyni bu doomu ndongo yi daañu amal ngontum xasida ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke gi. Vendredi 12 mai 2023, sëti Serigne Abdoul Ahad Mbacke yi daañu amal conférence bu mag bu 21h jotee. Samedi le 13 mai 2023, commission culturelle ak communication daañu ubbi exposition bi bu 10h jotee ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke gi. Dimanche le 14 mai di bisub màggal gi, daañu yendoo jàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida, ay bernde ak i ziar. Ginnaaw buñ julee timis, daañu amal jàngat ci discours Serigne Abdoul Ahad Mbacke yi, ànd ceeg commission culturelle ak communication bi, ñu koy amalee ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke gi. Ci guddig màggal gi, daayira Sahadatu Daarayni ak Islaahu Daarayni daañu ànd ak mboolem taalibe yi fanaane njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida ci bâche bi nekkee ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Màggal gi dimanche 14 mai 2023 lay doon. Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, di ñaan képp ku teew ci màggal gi Yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa yor la Bamba yoroon, sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Cheikh Bamba naa loon lépp.